Benn waaya ngi nii boo xam ni am na 40 at ak lu topp. Moom nag jëf ju ñaaw ak wax ju ñaaw ak naan sàngara rekk mooy mecceem. Moom nag du julli mukk ci mbooloo lu dul bu xew-xew amee, te day bañ a rus ci kanamu ay moroomam. Moom nag tux ak naan sàngara ak ci béréb yu bon yi rekk lay nekk. Mu nekk ku gaaw a mer, ku ñaaw làmmiñ. Ba loolu moo tax muy jëflanteeg njabootam jëflante gu ñaaw, soxnaam ak i doomam. Moom mi nag Yàlla may na ko ay doom. Ci biir doom yi am na ku ci am 9 at, saa yu nekk da koy gis muy naan. Doomam ji nag Yàlla dogal na mu dondee ci yaayam jikko ju baax, ndax yaayam ko baax la lool. Moom mi nag nga xam ni mooy boroom kër gi, am na bés mu toog ci këram di xalaat lan la war a def ci guddik tey, moom ak i moroomam, di xalaat fu ñu war a naane sàngara. Doomam ji am 9 at dégg ko ni ko: "Yow baay, lu tax doo julli?" Doom ji yëkkati loxoom ci kaw asamaan ni ko: "Yàlla mi ngi lay gis, baay." Baay ji jaaxle lool, waaye nag doom jaa ngay jooy. Ci noonu baay ji xëcc ko di ko taf ci koteem, doom ja daw dem ca robinet ba, waaye nag mu jàpp njàppam lu set, ndax jàng na ko ci yaayam. Bi mu noppee mu ñëw toog ci wetu baayam ba mu yàgg, mu ni ko: "Baay, may ma tuuti ma dem ñëwaat." Gone gi dem, ndekete yoo dafa am benn kaamilub Alquran bu mu indaale ci wetu baayam, ubbi ko. Ba mu ko ubbee rek, ci xëtam gu njëkk mu dajeek laaye ji, teg loxo moom fa Yàlla di wax naan: "Yow sama baay, maa ngi ragal mbugal mu metti jóge ci Yàlla dal ci sa kaw, bu ko defee nga ànd ak seytaane tabbi sawara." Aaya ji ci la yem. Bi mu ko liiree rek, baay ja tàmbali jooy jooy yu metti, ànd ak doom ja ñuy jooyandoo ñoom ñaar ñépp. Ci noonu ci la ko doom ji ne: "Baay, del julli di jaamu Yàlla, ndax julli képp la mën a tabbal aljanna bu ëllëgee, ndax sama yaaya ma ko wax." Baay ji gën a amuk jaaxle lool. Ci noonu mu jóg taal lampi kër gi yépp, daldi jàpp tàmbali julli. Doom ja ñëw ni ko: "Déet baay, bu nu jullee fii, nañu dem ca jàkka ja ñu jullee foofa." Ca la baay ja ànd ak doom ji dem ca jàkka ja. Ba ñu toogee nees tuut, ñu liqaam war a taxawal jullik gee. Ñu kàbbar ànd ak imaam. Imaam tàmbali jàng fa Yàlla di wax ni: "Yéen ñi gëm Yàlla, bu leen topp mukk jéegoy seytaane, ndax ku topp jéegoy seytaane dalay digal rekk lu ñaaw ak lu ñu sib." Ci noonu rekk baay ji ay ji dugg na ko, mu tàmbali ji jooy jooyam yu metti lool ci biir julli gi. Ci noonu doom ji ci biir julli gi mu génnee musuwaar jox baay ji ngir mu fomp ay rangooñam. Bi mu ko ko fompalee, nu julli ba noppi toog ca jàkka ja nag lu yàgg. Yàggaay ba yépp nag baay jaa ngay jooy ànd ak doom ji, ba mujj gi doom ji yërëm ko ni ko: "Baay, noppil rekk, yaa ngi ci kóolute, jógal ñu delluwaat ca kër ga ca sama yaay." Ci noonu la baay ji ànd ak doom ji delluwaat ca kër ga. Muy waxtaan ak doom ji bay ree, njaboot gi ñëw toog, soxna seek doom yi. Yaay ji nag daldi bég lool ci li mu gis, waaye nag doomam ji di Sàmba ni ko: "Yaay, tey de sama baay ca jàkka ja la jullee." Yaay ji bég lool. Ci la ko baay ji waxee ni ko: "Yow soxna si, dama lay laaj, ndax sama doom ji di Sàmba yaa ko wax mu ubbi téere bi mu yem ci aaya jooji Yàlla di wax ca yonente Yàlla Ibrahim?" Yaay ji waatal ko ñetti yoon ni ko: "Déedéet, waxuma ko ko de." "Su fekkee lool la, santal Yàlla te nga xam ni Yàlla bëgg na laa gindi jaare ko ci sa doom." Yaay ji nag bég na lool, ndax gis na meññentub yar bi mu defoon ci doomam ji. Ci la baay ji continuer ci noonu di jaamu Yàlla, julleetul mukk kër ga lu dul ca jàkka ja, dund ak njabootam ci dund gu neex. Ci noonu la convaincre ay mbokkam yam daan naana ndool sàngara ba nu tàmbali di julli. Kon nag maa ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala mu may ñu njaboot goo xam ni saa bu ñu leen tegee bët, sunu xel delluwaat ci Borom bi tabaraka wa taala.